Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Illallah. Benn baraak sang yaa ko xare, sunu baay Cheikh Ide jàmbaar la. Illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk seen tur ak sa sant, di jiital suñu nuyoo bi Maulana Cheikh Idrissa Diouf, moom mi nga xamante ne nii moo waral lii lépp. Yéen itam ñu ngi leen di nuyu, waa Ndiamé TV, di leen sant, di leen gërëm. Waa ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax li nga xamante ne nii moo di question bi. Lii nii nag, boo leen ko gisee, du dara lu dul rek accueillir ñi nga xamante ne nii moo di suñu gan ci guddi gi, accueillir leen nu mu gën a taaroo rek, nu mu gën a rafetee rek ci guddi gi rek ñu defee ko nag. Moo waral lii nii lépp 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 ci bernde yi, ci gan yi rek. Incha Allahu rabbi, nu mu gën a rafetee rek ñu ngi koy defee noonu. Di ñaan Yàlla nag, lépp luñ ci namm, Yàlla jëmale ko kanam, incha Allahu rabbi. Loolu rek lañ ci namm, gan yëpp kontaan. Waa lii dañoo toog rek ak kii nii nag, programmé nañ ko, programme nañ ko, ndax dañoo jekki saa rek ne pourquoi pas gan yi ñëw, ñu toog kiiwal leen, accueillir leen, accueillir bu jaar yoon bi nga xamante ne nii day jaar ci organisation bu set bu sell, nga xamante ne nii kenn du taxaw ci biti di xaar ay lekk, kenn du taxaw ci biti naan lekk ma nangam nangam. Moo tax ñu moo waral ñu def lii lépp lépp, rey ay nag, rey ay gileem, defar ba mu baax pour gan yëpp kontaan. Looloo waral lii nii yëpp, baas bu taaru beeg loolu lépp li ko waral. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Waa lii nii nag, xéewal li ci bëree bëree bëri dañ koo indil sëñ bi. Am na ci bëree bëree bëri yoo xamante ni sëñ bi lañ ko indil comme addiya, yeneen yi ci des dañ koo jënd. Mais daal li fi gënee bëree bëri bëri fii nii, lépp lu fi mu nekk addiya lañ ko indil sang bi ci bëccëg. Waaw, mais am na loo xamante ni itam ñun tamit jënd nañ ko, mais lu ci bëree bëree bëri bëri, wax fa dëgg neex Yàlla, sëñ bi lañ ko indil addiya, te ñun xamuñu woon ni sax dina demee nii, ndax dañoo defar ba pare rek, wax dëgg fa neex Yàlla rek, affaire bi rek taaroo nii rek, mais programmé wuñu woon sax lii nii. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñun liñ programmé woon ak lu am nii ça c'est diamétralement opposé. Kon nga xamante ni liggéeyal Yàlla rek moo am solo. Tam maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, waa Ndiamé TV, di leen ñaanal Yàlla nag seen bi fu ngeen bëgg Yàlla eggal leen fa doole. Laa ilaha illallah gaa waaye inna maam rucharat seen an yekkuloxo kun fayakun. Barki maam Cheikh Diouf, jaa ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.